Not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jaam, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu sedd nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.
Mbokk yi, tey bu ngeen gisee daje bi, ngeen xam ne ñu ngi jëm ci bés bu mag, bés boo xamante ni bés bu mag la ci wàllu lamb, ndax bésu le 19 juin dañ ci ànd ak Jàmbaar Production. Moo tax Jàmbaar Production ñu ngi leen di féliciter ci combat bu rëy bii ñu indil, combat de l'espoir, combat de l'année, choc, duo de choc bu doy waar diggante Sokh ak Franc. Waaye tey 200% bi yëpp génn ci open press bi. Balaa ñuy def dara, may jox Sokh ak Boy Niang, damay jox Eumeu Sène, seen mag Ama Baldé mi ngi fi. Ñoom ñëpp a teew tey ngir soutenir seen rek, seen frère. Kon Boy Niang nee na Eumeu Sène rek mooy wax, bu paree ñu dem droit au but. Eumeu Sène, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli seen di gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi sant fépp supporter nekk. Ñuy commencé.
Bul tontu.
Di sant ñëpp, di nuyu waa Pikine ñëpp, 12 communes yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu fépp ñu supporter nekk, muy supporter Boy Niang, di supporter Ama Baldé, di supporter Sokh. Ñu ngi woote ñëpp, di woo Casamance, di woo suñu mbokk séeréer yi, di woo kër kilifa diine yëpp, ku lim da ngay juum. Di sant tamit aussi suñu papa yi fi nekk, ni ñu mag di ëmbee, vraiment kontaan nañ ci trop. Commencé ko ci Père De Gaulle, Jules Baldé mi ngi fi, Père Pala, Père Bourkhane mi ngi fi, Mbaye Diallo ngi fi. Maanaam ku lim da ngay juum. Ñu gars yi teewee fii am nañ contentement bu rëy si ñoom. Di beral loxo Ama Baldé ak Boy Niang, vraiment rawatina Sokh, parce que lii mooy sport.
Waaye dëgg la, xam nañ ni lii mooy sport, waaye li ñu bëgg nga xam ko mooy da ngeen a jëm ci combat bu mag, ndax Franc dafa dugg Pikine ñaari yoon mbaa ñetti yoon. Bii nag nee na dafa jug pour tas 200% Pikine bi. Waxul Sokh rek de, laalaale na la ci yow, laal ci Boy Niang, laal ci Ama Baldé.
Waa, dégg nañu wax ji, mais li ñu wax rek waxu mbër la. Waaw, Franc du ñu ñoo koy tontu, ñu ñoo koy tontu. Dimanche yàggatul, dinañu suñu rak dina jëflante ak moom. Su boobaa su dajee rek dinañu tojal, mais du ñu ñoo koy tontu. Sokh dina ko tontu incha Allah dimanche, dina xam lépp dëgg la.
Xam ngeen ni combat bi ngeen jëm du combat bu yomb ci Pikine, ndax xale bi ngeen di dajeel.
Non, yéen a gis.
Mës ta dégg muñal de.
Yéen a gis loolu, mais ñu am ñu pression. Waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla dimanche yàggatul. Ñu ngi ñu gisee nii, war ngeen xam ni Pikine sax musul jigéen ñi la wax, musul yëngoo.
Naka ngay indee sarak?
Indi ko, ñaanoo ko Yàlla suñu borom may ko ndam. Di woo ñu képp ku may jàppale sama combat yi rek. Tey combat bi rawatina bëgg naa solo dugg ci bu baax. Te combat bi daf ñu ñor, ndam rek moo ñu ñor.
Mais Sokh lu mu communiqué, est-ce que noonu la fas yéene bëri Franc?
Non, mais moom ni mu waxee noonu la toll, noonu lay jëfee. Sokh, non, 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 amuñu lu ñuy xalaat ci moom. Sokh, yéen seetaan ngeen ay combat am. Suivre ngeen ko. Xam nga nag wax mu newuñ ma ko quoi, mu newuñ ko sax laay wax. Mais xam nga kon dimanche la, jour ji moins 2 xaw ma 3, waaw, yàggatul quoi.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi nag mbokk yi, ñu dem droit au but. Mbokk yi, mbokk yi, kaddu yooyu dégg ngeen, kaddu yooyu nga xamante ni Eumeu Sène jëmale na ko, yëkkati na ko jëmale ko ci Pikine, yëkkati ko jëmale ko ci rakkam Sokh. Léegi Sokh, yaa ngi jëm ci combat bu mag, yaa ngi jëm ci combat boo xamante ni c'est le combat de l'année, combat amateur yi la, combat supporter yi la, rawatina les Sénégalais de la diaspora. Sokh, combat bi, xam nga combat bi ban dayo la am? Ma bàyyi la nga nuyoo d'abord.
Waaw, d'abord damay wax auzu billah, bismillah, ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant waa àdduna yëpp, maa ngi sant waa àdduna yëpp, di ñaanalaat suma yaay gudd fan ak wér gu yaram. Suma yaay maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanalaat gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal waa Pikine yëpp nag, di ñaanal waa Pikine yëpp. Dama jëm ci bis, ñu gën ma bëgg bis bi, kon ñoom duñ ma gën a gore. Di ñaanal suma waa dëkk, waa Casamance, comprendre nga, di woo suma mbokk séeréer yi, suma mbokk bool bool yi, di woo waa Touba gépp nag, di woo waa Touba gépp, képp kuy taalibe suñu Touba rek maa ngi lay tàllal sumay loxo di sàkku ñaan. Di woo taalibe seex yëpp, taalibe seex yëpp, di woo taalibe Baay Ñas yëpp, di wax ni Baye Balla, bis bii ma jëm gaan, bis bii ñu jëm nii bis bu ñu ñor la. Deuxième chose bi may wax, maa ngi jégalu sénégalais yëpp ak diaspora bi yëpp si dernière face to face bi li ma ñëwul. Dama génnoon am empêchement, jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam, comprendre nga, ndax man su ma sekk ak nit dara dama ciy dem ba mu jeex tàkk. Mais dégg naa ci ay détails yu nekk ay maa ngi nii dërëm jotuma dara. Combat bee ma ñor, ma nekkoon ci am tardement, loolu moo tax ñëwuma ci dernière face à face. Maa ngi ciy jégalu promoteur bi, di ci jégalu sénégalais yi nga xam ne toogoon nañ di xaar Sokh ak Franc pour ñu def jàkkaarloo, waaw.
Léegi xam nga bés bi ban dayoo la am. Tey dañu gis tey 200% bi comme ni nga ko waxee, ñoom ñoo génn parce que Franc dafa ne dafa fas yéene tas 200% Pikine bi.
Waaw, parce que loolu contentement la ak mbégte ak ñaax bu rëy. Tey bu ñu demee ba xew la, ñun nekk ay xale yu ndaw biir Pikine, juddu sax defuñu ko, defaluñu waa Pikine lu war a tax fii war a mel nii ba mënuñoo sax moom suñu bopp. Kon loolu sant yàlla la, di ko sante suñu papa yi nekk Pikine yëpp, ku ci mel ne ay père Dégol, père Pala, père Bourkhane, xam nga ay ñoom père Zil Balde, ñoom père Mbaye Diallo, suñu papa Pape Diop Boston, comprendre nga, di leen ko sante ñoom ñëpp. Di nuyu suma ñetti grand frère yi nga xam ne bàyyiwuñu ma benn yoon, muy Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène. Bis bi ba mu taxawee ba léegi may ñu ma dara. Suma grand Bac Seras, kooku ba muy sonn si man boobu booy laa. Tey bu ma demee ba yegg si fii nii, Bac Seras am na ci part de responsabilité ak sumay morom, ñoom Ndiaga Diop, xam nga, ñoom Ziza, ñoom Jara 2, ñoom 10 000 problème, gars yëpp ak suma waa écrit nag. Parce que tey lu ma doon suma waa écrit la, waa xam sa cosaan, lépp lu Sokh doon wala lu Sokh di représenté biir Pikine rek ñoom la. Di ci nuyu suñu papa Malick Ñing ak suma entraîneur moo amul jàmm amul salaam. Ñi nga xam ne ay mbër lañu woon ci écurie bi sax léegi dañoo takk seen digg ngir Sokh, muy ay ñoom Demba public, ñoom Pape Diaw gaynde gétoo, xam nga gars yëpp ñu ngi sama ginnaaw, ay naaru sogaas ak ñëpp, ay Alaaji Sëy, ay Zoro, ay Narfal, gars yi son nañ ci man bu baax. Di ñaanal suma xarit daam natt da koo dab ci diggante bi, te maag moom ñoo doon ànd di tëddandoo di jugandoo. Di ko ñaan, xam nga li ko yóbbu foofu yàlla na ko indiwaat ci barki yonent bi te bu mu fa delluwaat, ndax raqam lañ doon dóor mu génn ñëw dugg si ba problème bi yegg foo xam ne waru fa yegg, yoon teg ko loxo. Maa ngi koy ñaanal suñu borom indiwaat, di ñaanal ñëpp jàmm nag.
De dama ne Franc nee na day tas 200% Pikine bi, loolu laa bëgg nga tontu. Franc daf fi dugg daan fi ngeer bu sap, daan fi Tyson 2, te nee na bu jugee ci yow day jëm ci say mag, loolu la nga ciy tontu.
Waaw, mais garaawul, comme bu jugee ci man la wax, na bàyyi ba jugee ci man, ndax buy jugee ci man xamul lu mu fiy jëlee. Bàyyi balla, Franc tuuti na ci tas Pikine, am na champion yu ko mag fuuf bëggoon a tas Pikine, gis nañ fu ñu mujjee. Te bis bii ma jëm nii ak moom, Franc xamul bis bi muy bëre sax. Chaque jour ma fàttali ko ni ko moom xamul bis bi muy bëre. Tey bu génn bu gisee waa Pikine nii ñu def, te ñëpp xam nañ ni Sokh ñàkkul jom, ñëpp xam nañ ni Sokh Baay Faal la, amul tànk ginnaaw. Yàlla na yàlla def jàmm ba le 19 juin man ak Franc bañ dugg ci arène nationale bi.
Franc toujours ci communication am danaan Sokh mii bés bu arbitre sifflé génn suñu diggante ma daw jàpp ko daan ko, moom loolu la def ci xelam. Est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel?
Man sama moroomu góor bu ma yabee rek daa fekk ma tëdd di nelaw. Sama moroomu góor bu ma yabee daa fekk Sokh di tëdd di nelaw, mu leer ko ne bu waxee Sokh du dégg li muy wax ndax day nelaw. Mais bu ma yeewoo fireeku taxaw jàkkaarloog suma moroomu góor dina tal leneen lu dul lii muy wax nii. Loolu wax la rek. Bu la 19 juin laa wax, li ma waxoon laay waxaat. Bu Sokh simmee ko takk ay jaajam daw romb Franc, Franc siggi xool ko, Franc dina tal leneen lu dul li muy wax nii.
Waaw Sokh, sama laaj
Du yàgg rek, parce que Franc dañu gis ne mbër la boo xamante ni tey dañ ko gis ci lutte simple, mu imposé wu nekk Boy Town ba ràññee si ba am fu mu yegg tey. Ba tey si journal bi, experts yi wala ñi xam làmb yëpp dañ ne Sokh na prôné xeex bi.
Micro bi, ana micro bi?
Non, loolu moom Boucar, loolu duñ ci focaliser wu de trop. Xam nga lu tax? Da nga ni lutte simple, ni lutte avec frappe. Bi dafa am taxaw dóorante ba bërset, mais da ngay lewetoo, boo ëppee waa ji doole teg ko sa bopp di ko buma. Bii amul loolu. Bii bu tegee loos bi dama koy duma ba mu tëdd, te loosam boobu la yaakaar di ko wéer nit ñi di buux. Man Sokh du ma ñooñu, te ñooñu duñu man. Li wér te wóor mooy, li wér te wóor mooy bis bii may bëre man ak Franc, bëgg naa ko torop, te man xam naa ne lu ma ko bëgg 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 bëgg, Pikine waaye ma ko gën a bëgg. Tey preuve bi leer na, ndax ñëpp a ngi nii taxaw bàyyi seen lépp ngir Sokh.
Pour une première tey, 200% Pikine lañ wax. Waa Pikine yëpp bootu sa ginnaaw tey, dooleel la. Li yaakaar naa ne mosuñ ko gis Pikine, mbëru Pikine di bëre, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp mobilisé wu dooleel ko. Kon sas bi lan lay doon si yow? Est-ce que du doon pression?
Du 100% lañ njëkk a def.
Waaw.
100% bi bañ ko njëkkee def, sortie bi ci kan la woon? Boy Niang ak Garga Mbossé la woon. Première sortie 100%. Waa Pikine duy stade bi ba mu fees dell, Boy Niang ni leen 3 points fu mu nekk ma jëli ko. Kon pourquoi pas man Sokh 3 points ma ci aw ma lu ma ciy xel ñaar. 3 points la ma waa Pikine laaj, sekkuma ak ñoom sax 2 points, 3 points lañ ma laaj te du manqué virgule, incha Allah.
Enjeu wu combat bi xam nga ko par rapport ak fi nga jóge, parce que laata combat bi taxaw coow li bëri woon na loolu. Enjeu yi, est-ce que Sokh mu ngi calculer loolu?
Man enjeu jaaxaluma, parce que xale laa, dëkk Pikine, juddoo fi, yaroo fi, fooyee fi. Man ñi ma xam dëgg xam nañ ne sama morom musuma duma ci àdduna. Ma xam dëgg laa wax nag. Pikine ba Pikine daj xam nañ ne dama fi marqué sama empreinte. Aw ma sens interdit benn koñ, koñ yëpp laay fréquenté, ñëpp samay xarit lañ, ragaluma dara.
Dégg nañ sa wax, nga ne da ngay jàkkaarloo Franc, bëreeg moom ba dem ardo. Da nga koy dëggal wala da nga ko bëgg nax wala looloo nekk ci yow?
Non, man li may wax chaque jour rek, taalibe Sëñ Tuubaa laa, aw ma pour naxante kenn, surtout ma loo xam ne ci wàllum góor ak góor la. Góor ak góor waruñu sekk naxante. Man damaa dem préparé wu ji ba xam ne man pare naa, man Sokh, teg Pikine waaye xam nañ ni Sokh pare na. Su ma naree liggéey nag ba pare ñëw di naxanteeg Franc ci arène nationale bii, kon nañ ma génnee ci làmb ji, tekki sama sër, sama nijaay Jibi Joolaa bi yóbbu ma Europe, ma Moodu Moodu. Man dama ni Eumeu Sène dafa am lu mu wax. Ba mu koy wax loolu du tey, waxoon na ni am naa ay raq yu saf sàpp yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne war nañ leen a mën a produire ñu yegg si. Kon tey bu gars yi amee ci ñun yaakaar produire ñu bañ yegg si, ñun loolu dañ koy wone.
Yow Franc, ngeen mës a dëkk, xam nga ko, mës ngeen nekk, dégg naa nga ne sax yow sa rak ak moom yéen doon bokk benn kër ngeen nekk. Looloo tax nga ñeme ko wala combat dañ la dee?
Non, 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 loolu moom, parce que xam nga lu tax Franc dafa topp ay at, dafa topp ay at pour bëreeg Sokh. Fuñ dékkee Franc micro mu ne nañ ma jox Sokh. Ma ni ko xëy na Yàlla daa dogal waragu ñoo bëre, mais bis bu Yàlla waree dogal ñu war a bëre, dinañ bëre man ak yow. Ba mu jotee pour ñu bëre man ak moom, maa ko fekk tribune arène nationale, ñëpp di fekkee, ma ërtal ko ni ko kaay wàccal ñu bëre. Topp ko fu mu nekk, ma fekk ko fa pour bëre ak moom, parce que dafa jot. Li gars yi di bàyyi xel ci mbër yi, bàyyi ma ko xel, dijj ak rëy. Man loolu jaaxaluma, parce que Pikine laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, di bëreeg Eumeu Sène, di bëreeg Boy Niang, di bëreeg Ama Baldé, di bëreeg ñoom Jara 2, ñoom Valdo, ñoom Tyson 2. Su amee poids lourd bu ma jaaxal ci làmb ba may xel ñaar ci moom, dama war a tekki sama sër man bàyyi.
Jërëjëf. Léegi dernière question, ñu bàyyi Sokh mu woote, parce que micro yi ni ko gars yi téye dafa métti. Mu dernière question, ñu bàyyi la nga woote.
Baye Balla, maa lay nuyu, di nuyu assistance bi yëpp. Sama question pour Sokh, Baye Balla, sama question pour Sokh.
Waaw.
Dañu remarqué ne Franc 10 combats yi mu am yëpp.
Waaw.
Di 10 victoire, 10 wër ndomba.
Waaw.
Fukki wër ndomba. Te dañu gis Sokh bu songoog adversaire bi da koy jox wet.
Waaw.
Te li muy bëre dafa arrangé Franc, est-ce que mi ngi ciy bàyyi xel? Dégg na ko wala dégg?
Aca waaw, mu gaaw rek.
Waaw, dégg naa loolu. Balaa may ñëw ci question boobu, damay profité di gërëm suñu maire, Suñu maire maa ngi koy gërëm bu baax, muy Ablaye Diop, Ablaye Timbo. Di gërëm suma xarit Isaaxa Diop, di gërëm Rama Maki, di gërëm Oumy Si, ñoom ñëpp gis ngeen leen fi ñu ñëw toog. Di gërëm monsieur le maire Diarra, comprendre nga, di gërëm monsieur le maire Ablaye Diop, di gërëm képp kuy jàppale Sokh, comprendre nga, di gërëm Pape Ñambe Dieng suma xarit, di gërëm waa Pikine yëpp, maa leen di gërëm. Képp ku ma limul rek sama xel dafa fat. Li nga wax noonu dégg naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loo waxaat sax nga ni.
Nee na Franc, nee na yow da ngay maye wet te Franc combat am yëpp ay wër ndombo la.
Yow ni ngay bëree dafa arrangé Franc. Parce que da ngay joxe wet te moom wet lay wër.
Non, yéen yéenay gis wet. Da nga naan ma Franc yaa ko dàq bëre, da nga naan ma Sokh yaa dàq bëre Franc, moo tax ngay joxe sa wet bi nit ñi di jaar nga leen di dugal top 5, ndax jël bu nekk daanee naa ko mbër ci làmb. Franc musta cabaxal nit, musta mbot nit, musta daw songu nit, musul def dara. Dalay naax di la buux teg la loosam boobu, bu la ëppee doole nga tëdd. Ñi mu ko def da leen a ëpp doole. Man xale laa ba pare, damaa préparé ba pare nag. Waaye dama ne la waxu xeex boobu bu leen ko wax, loolu maa ko déclaré. Mu koy neex mu koy naqari, dañuy xeex di nàcc di dem ardu di ñëw.
Wooteel.
Bu dee dina ko fa xaar nag laa wax.
Aca wooteel, wooteel.
Bu dee Franc dina fa xaar loolu, xeex boobu di nàcc di dem ardu di ñëw. Xaw ma nag mu metti mu jox ma boppam ma daan.
Léegi dama lay bàyyi nga woote, waaye balaa ngay woote waxoo kenn. Franc laa bëgg nga jàkkaarloog moom une minute, nga wax ak moom mu dégg. Lan nga koy wax bisu le 19 juin nga boo nga woote.
Franc, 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 yow laay waxal. Li ma lay wax dama bëgg nga dégluwaat ko bu baax. Dama ni bis bii nga jël teg ko ci say catuwee, boo ñëwee le 19 juin dina la rëcc, di nga ko rëcc. Barki maam Seera Fall, Baye Fall bi ngay bëreel, taalibi Sëñ Tuubaa bi. Xam naa nag xamoo li xew, ñoo la gën a dof junni yoon. Dalal rek. Beneen affaire bi, beneen affaire bi, maa ngi gërëm suma xarit, suma doomu ndey, suma lépp, muy Ama Baldé. Di gërëm suma xarit, suma lépp, muy Boy Niang. Di gërëm suñu grand Eumeu Sène. Di gërëm waa Pikine yëpp. Di gërëm Boston, maa ngi koy gërëm bu baax, Ousmane.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Ña ngay raak, ña ngay raak, raak daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jaam, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.